Ngi lay delloo siyaar bu baax, Ababacar, jaajëf fay. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal également mucc.
Amiin yaa rabbi.
Da ñépp am mucc ci feebar bi nga xam ne moo fi nekk. Ñi mu dal, yàlla nañu wér ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Nuyu également Mamadou Ndoye Bane.
Bane, maa ngi lay siyaar.
Sama waa ji, maa ngi lay bëggee.
Ñoo ngi lay siyaar sax laay wax. Bane, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di ziar Ndiaye bu baax, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu, waa réew mi ak waa bitim réew ñëpp. Maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi jóg rek taxaw jàkkaarloog jàngoro ji pour xeex ko mu génn réew mi. Ñu ngi leen di félicité te di leen ñaanal jàmm.
Mais mbaam affaire yaa ngi dox.
Ah mais bu baax a baax a baax.
Am nga fi ay fans de, am nga fi ay fans de.
Non.
Suba teel la ni ay fans kay yoo xam ne ah du ma wax kenn man doo xam nga man. Baan ay wax ay waxi nit ak yooyu di nettaleeg yooyu, man yooyu du sama affaire.
Ah mais fans dara nekk.
Mais nit daal yeew na fi suba teel ne man neexul ba neexul, mais baan waaw dama koo fan daal. Ma ne ah waaw, ma ne ko la moo tax doo ko woo nga wax ko? Mu ne woon damay bañ mu fuuy. Ma ne ah nit nag soo ko faawee nag da nga koy woo.
Non, xam nga wayu Youssou Ndour boobu mu naan lan yoonu dëgg.
Waaw.
Boo ci nekkee, bu ragal a wéet.
Yaa ngi ci.
Da nga am na fu muy demee ba naan loo ko contre contre xamal ni.
Nangu ko liggéeykat la.
Non, soo wéetee ñi contre suñu wéetee ñoom donc seen biir nekk dinañ xam ni cin bokkul safin.
Billaahi billaahi. Ayca Njaay, loolu amoon leen loo ci wax.
Njaay ci la bokk.
Day wax mbaam wax. Non, moom day wax mbaam wax Njaay.
C'est que wax ji dañ koo soppi. Parce que ki la fan bi mu waxee daf la fan, moom lim ci teg da caa yeggul, parce que moom dane ban du ragal. Donc xam nga yooyu yëpp nag day mat a wax quoi, a nettali isto kii moom day mat rek.
Baan lan la xalaas bi njëkk wax? Bul topp ay wax yow baan, xalaas bi njëkk lu mu wax?
Non, xalaas bi dëkk de Njaay la wax. Njaay nu mu dawee? Njaay, waxal li nga wax rek Njaay.
Ban?
Ban nga jiital foofu?
Mooy ki ñu may baat ma bañ.
Waaw, ndaw si daal. Ndaw si daal dañ ko may jëkkër. Te xawma quelques mois la fa def, gis ni buggutul jëkkër ji. Maanaam buggul ko jëkkër ji, nee na jëkkër ji moodu moodu mu topp ko ñaan ko baat, mun ko yónneel say mbokk. Su ay mbokkam demee, waa ji du leen wax lu leer. Te su ñibbisee, su ndokk mi ñibbisee, mu woo ko téléphone ne ko est-ce que may nga mun ko gisuma say mbokk. Nee na ça fait léegi mu xaw a yàgg, te moom ndaw si fi mu nii dafa gis ku mu bëgg a sëyal, bëgg a génn ci sëy bi. Waa ji mayu ko baat, ma nga bitim réew. Mbokk yee suñu demee, waa ji du leen wax lu leer, te waa ji takk na jabar ci diggante bi, ma ngay sëy, tere ki ndaw si xale bu jigéen bi sëy. Mooy laaj nag yéen waa xalaas naka la war a def pour mën a génn ci sëy bi.
Moom xale bu jigéen mooy wax ni.
Mooy wax waaw.
Ayca ñu déglu ko.
Dama am benn problème bi nga xam ne dama ko nar a régler, mais xaw ma ni may def parce que. Un an de mariage la, un an de mariage dem naa gisuma li ma ci neex, ma ñaan ko baat. Bi ma ko ñaanee baat, mu ne ma waa amul problème, mais dangay yónni say mbokk ñu andi, ma andi ko yónni say mbokk. Léegi bientôt 2 ans, te xam nga jigéen laa, te tamit xale laa, duma xale. Ma sëriñ yi ñu leeral ma sama bopp. Fekkee ni man tey su ma demee sëy te guro ñëwul, fekkee maa ngi ci njaalo ou bien nekkuma ci njaalo, loolu kese laa bëgg.
Laaj na de.
Ban.
Waaw, laaj waaw, roof na galgal.
Waaw, laaj na de.
Waaw, doy na.
Ku koy tontu?
Dugal foofu xuma et frère ba pare.
Waaw, wuy loolu xam nga loolu temps la.
Mooy téléphone R5.
Xam nga loolu temps la.
Ah, téléphone R5 de wax naa ne naa la gaamu téléphone la.
Waaw.
Ñeenti téléphone la: Sense 2, Sense 2 Pro, Halo 3 ak Halo 3 Pro. Ah, comme da nga maa bett ci xuma, joxuma liste nag, moo tax du ma la wax fi nga ko mën a amee, mais moom xuma et frère am na ko.
Non, loolu àqu dëkkandoo lay defar noonu ci xuma ma frère.
Ah d'accord, kon baax na. Xanaa kon aussi tamit da ngaa bëgg a waxtaanee sa canal magasin.
Am na solo.
Waaw, Sakkanal magasin it àq dëkkandoo la de.
Xam nga loo gis bis lay xaar, gis nga jamonoy moytu génn yii, déplacement yeeg yooyu. Fekk na Sakanal magasin moom waaj na ko ba pare, ñëpp la noppal. www.sakanal.sn nga def yow sa ndugg li nga soxla sa kër.
Waaw.
Du jar ngay dem, da ngay woote de commandé, ñu indi la ko nga fay.
Waaw.
Commande bi bu la ci neexul mën nga ko delloo.
Waaw.
Donc Sakanal magasin moo ko def.
Su la jegee mën ngaa doxantu dem fa. Su la jegee.
Oui ma.
Waaw.
150 17 17 mooy numéro xalaas bi. Léegi femme bii génn, yow loo koy xal, loo koy
Man de li ma koy xelal léegi nag, na ma yàlla baal ci góor ñi ma ko ñeme, ci ñi ma ko ñeme wax classe Aliou Ba, ñu bëgg ñu yomb lu yomb li. Dan ndaw dañuy contre ndaw si.
Ah, duñu ànd ak moom.
Ñu bëgg Waaw, duñ ànd ak moom.
En fait, même man mii sax xaw ma dama bëgg lu yombam déet, mais am na fu ma àndut ak moom.
Voilà, man daal li ma koy
Parce que ci biir yi waxam nee na.
Waaw.
Sëy bu njëkk bi da ko dog, maanaam da koo bëggul.
Waaw.
Bëggul waa ji.
Waaw.
Léegi bu ko bëggul, lu muy def ak moom?
Waaw, mais xam nga mbokk jeeg yooyu, xam nga xale bu am 20 ans fii Sénégal ni muy demee, xam nga su parents yi dañ lay dugal ci dara, nga dem ba bëggoo, parents yi bëgg laa génne, waa ji lànk ne duma la may baat la mu la joxoon. Lii li ma koy conseillé mooy nu musta am certificat de mariage, na wuti avocat bu baax, yóbbu ko justice pour mën a am certificat de divorce. Même su fekkee amuñu woon certificat de mariage. Beneen bi mooy ñaan na ko baat mu bañ, na ko jéem a jox la mu ko joxoon, summi ko. Jigéen soo ko yorul, joxo ko lekk, joxo ko mu naan, joxo ko mu lekk, joxo mu pendant plus de 6 mois wala un an, kooku nekkatul sa jabar. Jabar da nga koy dundal, wodd ko, dëkkal ko, dëkkoo ko, yor ko, ñëpp xam ne jigéen dafa war a sentir ne am na góor ci wetam. Waaye gisoo góor, defulu la dara, woddu la, sangu la, defu la dara dara dara, ba pare takk jabar.
Téye la fa.
Mam moom moo ngay confinement te yow mënoo confinement. Doo ko ba wuti koo confinement.
Wuyu ma.
Mais moom, est-ce que mu ngi xalaat ci li nga xam ni moom lay bëgg a génn ak ci fi nga xam ni fa lay bëgg a dem? Est-ce que mu ngi xalaat ci loolu tamit?
Mais bëggu ko moom.
Kenn mënu ci
Li naan ci xam nga li naan ci ose gañ. Moom bëggul.
Waaw, léegi ba mu bëggul, lu tax mu dugg?
Waaw, mais xëy na dañ ko ciy dugal. Xale yi dañ leen di dugal ci
Léegi merci beaucoup, foofu laa bëggoon a ñëw.
Ana ñu Ana ñu.
Ñi ko ci dugal nañ ko ci génne.
Ah, kii nu mu tuddee, Mouhamed.
Ban?
Sénégal ma xam lan lañ mën.
Waaw.
Nit dee ñu jagat jege leen suuli la, wala ngay takk jabar ñu def seeni jalseer ñëw. Mais su sëy ba yànqee ñëw, doo gis kenn, muy parents yeeg ñoom ñëpp.
Dëgg la, mën nañ faa gëj.
Mus naa ko fay yuuxu.
Dëgg la.
Ñaata jigéen ñoo am problème ak seen sëy, seen jëkkër yi di leen dóor, abandonné leen, nga dem ci sa papa wax ko, mu naan la du ma fekke fu ñuy tase sëy, nga dem ci kan la bàyyee la mu daw, nga kan la ndeyee la daw, kan la umpaañe daw, ci rajo yi ngay mujjee.
Lañ la cee tegal mooy l'islam gërëmu ko, ndax l'islam daa gërëm ku ñuy toroxal.
Ah, ñoo xam ne noos rek lañ bëgg a fekk, noos rek.
Léegi.
Fu mu neexee rek ñu ñëw, fu mu naqaree ñu daw.
Waaw, léegi.
Waaw.
Comme dañoo nekk ci état d'urgence fi ne te tas sëy sax jaaduwul. Moom na bàyyi noonu ba ñu pare ci état d'urgence bi rek.
Waaw, na ko ci jaarale rek.
Déet, même bu ko waaj doon takk sax fi mu ne takk bi.
Sëy jàmbur bi mu bëgg a tas nii.
Dara mënu faa am.
Déedéet, man de tasuma ko, man sama xalaat laa wax de.
Ah, ko jaare ñu ngi ci.
mën naa mën naa Mais man daal fi ma teg sama yax mooy jigéen moom, c'est que man dafa am góor ñoo xam ne man billaahi wallaahi ko ma leen tëraloon ni maar détaali. Yow jigéen nee na la noppatuma la. Même soo ko joxee 40 milliards.
Du yëfi gentleman Du yëfi gentleman de.
Même su fekkee dem, mais noppuma la.
Man moom balaa nga ma koy wax ay bët rek, boo ma ko xoolee yenn xool rek, man c'est que dafa am loo xam ne du yëfi gentleman quoi. Nit da ngay doon gentleman quoi. Kenn du ma bàyyi, man maay bàyyi waatee.
Man su ma la doxaanee nga bañ sax ma bala.
Liggéeyu ndey de ci la bokk.
Ah waaw, man kenn du ma bàyyi, man maay bàyyi waate. Man ay signes yoo xam ne am na yenn signes yoo xam ne sa waay boo koy wane rek ma xam ne lii nar a neex, lii nar a xeeñ nii leen neexu.
Non, en fait ñoom mbëggeel du leen ci bàyyi, dañuy bëgg a koñaas ku jigéen ki.
Waaw.
Loolu mooy problème bi, maanaam ñàkk na mais keneen du am. Xam nga Sénégal nag loolu tax doxul, du ma doxle, keneen du doxle.
Teg ko fenn.
Loolu iñaan la.
Moom na bàyyi ba état d'urgence pare ñu lijjanti ka am.
Nañ lijjanti kii. Nañ lijjanti kii.
Waaw, kii nii, kii sàcc, voleur de lit bi, kii yan xeetu lal lay Waaw.
Mais Ndiaye. Ndiaye, menuisier yi nga xam dañuy defar ay lal di ko bàyyi ci mbedd mi. Suñu yeewoo duñ fa fekk dara.
Luy loolu ñuy exposé ci mbedd mi.
Waaw, loolu yàgg na am, parce que yàgg na am, waaw, exposé ci mbedd mi, wàcc tëj sa atelier, bàyyi lal bi ci mbedd mi.
Waaw.
Ah, ni tey gaare oto yëpp lal ba yóbbu.
Et même au-delà de ça sax.
Waaw.
Loolu dañ koy tere ci yenn dëkk yi, ndax boo fa nee nañ boo lalalee lal jinne, jinne dafay tëdd lal boobu, ku fa tëdd am problème. Moo tax exposé marchandise ci mbedd bàyyi ko fu mu fanaan baaxul.
Waaw, déggal Njaay fa mu génn yow. Ngeen soo lalalee lal.
Yow tamit nag, man dama di doomu kaw kaw, waxuma nitu àll laa de, doomu kaw kaw laa. Waaw, pour muy leer.
Baan.
Bu fi kenn waxal lu ma waxul, dama ne man doomu kaw kaw laa.
Baan, nañ déglu li te ñëwaat.
Déglu ko.
Aje.
Mooy wàllu jëmante ci wàllu menuisier yi. Waaw, lal buñ teg ci mbedd mi daal ñu jël ko, lal buñ teg ci mbedd mi mu jël ko. Sama papa bërki démb rek lan jël ñaari lalam, te it maanaam fan yee rek jël nañ tamit benn lalam palaasam bi nekk fee marché. Mais bii mag moom ñaari lal yi ñu ngi ko fekk ci buntu kër gi ci route nationale bi, daal di koy jël. Wax dëgg moom metti na trop, metti na trop. Walal boo xam ne day jar ay 250 000 wala ay 300 000, nga fekk ko foofu daal di koy jël tamit day xaw a doy waar lool lool, metti na trop. Waaw, ñuy ñaan daal ku ko mën a gis wala nga dégg ko wala ñu jaay lal sous région bi wala fu mën a doon, loo xamal ne daal moom doy na waar. Waaw, doy na waar. Waaw, te it maanaam li ma ciy dolli, am na suñu benn dëkkandoo sax bu ne Gis na oto bi, ab Dacia la. Dacia bi nag xam na, xaw ma bleu de nuit la, xaw ma bu noir la. Loolu daal la wax, gis na ko muy yàpp lal yi foofu ci côté roq bi noonu. Waaw, ñun ñaan nag ngir jëmmi Seydina Mohamed, ku ko ci gis rek nga jàppale na ci. Waaw, loolu mi ngi xewee Mbuur fii ci pont bi, ci route de Kaolack bi, ci pont bi. Sama papa Mamadou Ndiaye la. Bi ñu defee ay gëstu tamit, ñi nekk ay côté stade ak ay côté terrain jàppoo nag, ñooy tamit da lu mel noonu lañ leen def. Waaw, danoo teg seeni lal ci exposé ci mbedd mi. Waaw, kooku daal day bàyyi ba nga exposé ba jekkal rek mu ñëw jël yóbbu. Waaw, moom daal sonn nañ trop. Ñuy ñaan nag ku ñu ci mën a dimbali rek, comme que seen rajo bi tey maanaam fu ne leen koy dégloo ci àdduna bi. Waaw, ñu bin ñu njort ne fii buñ ko fi jàllale rek yàlla mën na koo nit. Waaw. Mais suñu dëkkandoo bi kii la, benn grand la rek. Moom da doon boucher la quoi, day xëy ay 6 heures du matin, ay 5 heures yooyu day teel a xëy. Bi mu déggee ñu koy wax la ne la moom rendu ci compte quoi. Après la ne gis na ci roq bi noonu, xam nga fi ñu exposé lal yi, am na benn mbedd mu nekk foofu. Nee na seen benn Dacia foofu ci mbedd mi mu koy yab. Waaw, mais moom xamul nu mu demee quoi, parce que boobu da doon xëy. Da doon xëy ay 5 heures du matin, day xëy bétoir, côté bétoir yooyu lay xëy.
Ah, loolu moom.
Kooku day lor nañ ko de.
Waaw, lor nañ ko, loraale ay moromam.
Waaw, mais da ci yeete rek comme moom lal ba dem na. Xam nga moom lal bu réer moom day naqari di jënd, ndax lu dugg ci kër yi naan dindi leen darab yi ma xool lu ngeen lal. Moo tax gis ko du yomb, mais ñeneen ñi koy def. Voilà, nañu bàyyi xel loolu.
Ah, takk jabar amoo lal, nga gàtt lalu jàmbur yóbbu.
Dem tëral ko ci.
Naan sa jabar lal bi maa ngi ko jëndee 300 000.
Te moomoo ko.
Waaw, te moomoo soo ci tëddee waroo nelaw de.
Ah, dafa yéeme de. Ma ne ko dafa yéeme de.
Waaw, loolu nag doy na waar. Moom ñi sàcc oto di ko dawal nag ñoo ma gën a yéem.
Baan, est-ce que yaa ngi dégg?
Loolu risque la.
Baan, yaa ngi dégg fi ñuy fëgg?
Loolu risque la.
Fu ñu fëgg?
Ñu ñuy fëgg de.
Docteur Fall, xam nga moom waxtu wi lay bañ.
Docteur Fall ngi nee, docteur Fall ngi nee.
Waxtu wi daal.
Waaw.
Mu ñëw taxaw waa ministère de la santé ngir di xool fu kaa yi toll. Rikk waaye nag Fall dimbali ñu ba tey bu ñu dégg cas communautaire. Loolu moom ñoo koy loo ci mën jàpp ko ci rek.
Mais war nañ ci commune nag, lan mooy cas communautaire? Ñi ñaa ngi koy laaj de. Am na ko doon wax naan sunu dëkk du commune moom.
Waaw, léegi suba xëy na moom dina ko waxtaan ak Awa Mbaye ba pare, mais xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Nañu bàyyi allo présidence, buñ ca noppee dem ministère de la santé xam fan la corona bi toll.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.